Képp góor bu mas a samp daara, say soxna ñoom ñooy nekk yaayu daara.
Mbokk yi, tey la alxames fukki fan ak juróom benn ci weeru juin atum 2022.
Ngay jàpp fee ca njàng ma ak njàngale ma, ñoom ñu jàpp fee ca wàllum fóot gaag set gaag lekk ga ak yeneen.
Seen mbokk Modou Makhtar Diop ngeen àndal ci wàllu présentation bi. Ñu ànd ak yéen ci Bayti TV. Sëriñ Mohamed Diagne mooy amal conférence bi. Gis nga ñi ngeen gis ñu toog ñëpp ay invité lañ ak kuréel gi di Ahlu Xidma ñooy taxaw liggéey bu am solo bi.
Yaakaar naa ñun ñëpp dégg nañ dénkaan bi nga xam ne Sëñ Tuuba bi mu ko joxee lenn ci ak njabootam ne ko mu jàngal leen alquran.
Sëriñ Xaali Jaxate moom it ñëpp min ko ci rabita bi, moo toog ni ngeen jàkkaarloo ak moom. Waaye sëriñ Mbacke Abdourahmane it moom it ngeen jàkkaarloo ak moom, moo toog sëriñ Mbacke Abdourahmane.
Bokk na ci yam ko dénk nga xam ne moom njàng mi ak njàngale mi ñoo ànd. Ñett yi mooy bu ñu buun, buun mooy namm ndabal,
Sëriñ Mouhamadou Mbaye ak sëñ Abdou Lahad Jaxate ñoo jiite liggéey bi. Kon sëñ Abdou Lahad Jaxate mi toog ngeen gis nii moo jiite li nga xamante ne mooy Xidma.
bu ñu dagab, dagab mooy tilim, bu ñu saale, saale ji mooy bopp bu taq rip te kenn du ko toppatoo.
Seen mbokk Modou Makhtar Diop benn ngeen ci présentation bi. Oustaz Mohamed Diagne nag mooy amal waxtaan wi nii, moom ngeen jàkkaarloo nii,
Loolu la Sëñ Tuubaa dénkoon Sëñ Abdurahmaan Lo ca ñam doon jàngal: bu ñu degab, bu ñu buun te bu ñu saale moom loolu ñeneen a koy taxawee ba xale yi di ko def.
Oustaz Mohamed Diagne. Gis ngeen sunu mbokki soxna yi, macha Allah, ñëw nañ wuy si li nga xam ne mooy woote bi nga xam ne Xidma ay kuréel la boo xam ne taxawu daara ak taxawu ñooñ daara moo nekk seen yitte.
Loolu la muy tekki mooy bi sëñ Daam sampee daara di jàng di jàngale, am na ñu ko doon jàppale ci yeneen anam, te mooy di toppatoo xale ci seen dundu, di toppatoo xale ci seen lekk, ci seen naan, ci seen cet.
Muy kuréel bu mag boo xamante ne bii gis ngeen soxna yi ngeen soxna Seynabou Lo, ñoom yi ngeen gis nii ñu toog, ñoom ñooy ñi nga xamante ne bii ñooy fondateur yi.
Loolu lépp day gën a firndeel ne jàng ak jàngale dafa am yu mu laaj yoo xam ne bu amul rek mën naa sooxeel njàng ma ak njàngale ma.
Waaye àndante ko ak soxna yi ngeen gis yëpp ci plateau bi, ci sa ci mbaar mi. Gis ngeen macha Allah rabbil alamin wuy si nañ woote bi.
Moo tax ma wax ne bu njëkk dañu doon ci xalqa yi rek ñoom ñoo yor daara.
Li ñu fi dajale nag ci ay addiye lépp dañ koy dajale dimbalee ko daara yi. Waaye xam ngeen ne jënd nañ lu toll ci 500 bool yoo xam ne dañ koy séddale daara alxuraan yi ngir jox ko dongay daara yi, ñu yóbbu ko ci kër yi, jox ko seen ndeyi daara yi, bu waxtu añ jotee ñu leen ci tibbal seeni añ, ñu bañ a yalwaani.
Loolu moo tax kuréel bi sosu atum 2018. Boobaak léegi samp nañ lu baree baree bare ci ay cellule ci biir Touba, ci ay quartier yu wuute.
Loolu nag taxawaay la boo xam ne taxawaay bu am solo la boo xam ne kuréelu Xidma bi di ko amal fii ci dëkk bu sell bi Touba.
Bi mu sosoog léegi samp nañ 35 kuréel ci biir Touba.
Seen mbokk Modou Makhtar Diop, Benno FM Touba, ngeen ànd ak Benno FM Touba en direct, waaye yéen a ngi ànd ak Bayti TV en direct, moom it mu ànd ak yéen waxtaan wi.
35 kuréel yoo xam ne kuréel bu nekk am mbooloo ci nekk, am leen seen jëwriñ ñuy jàppale daara yi nekk ci seen koñ ak sax daara yi génn seen koñ. 35 cellules yooyu am na ay góor waaye am na itam ay jigéen. Ahlu Xidma nag lii liggéeyam dëgg-dëgg ci daara mooy setal ndongo yi, setal fa ñuy jànge, setal seeni yére, fexe ba ñu set, ndax set googu mooy tax ñu am wér. Te arab yi dañuy léeb ne al aqlu salim fil jismi salim, xel mu mën a dal, mën a set bay jàng di mokkal, faaw borom day set, jëmm ji day set ba pare, waaye jëmm ji bu setul xel ma du mën a set. Bokk na seen liggéey itam wàllum dundal ñiy jàng ak ñiy jàngale. Loolee itam lañ cay def mooy toppatoo ay ndab yu ñuy dimbalee daara yi, waaye itam toppatoo aw ñam wuy dem ca ndab ya, waaye itam koñ bu nekk di tibb ay ndab di yóbbu ci daara ji nekk ci sa koñ, ak di jël ay ñam di ko jox ci daara yi.
Sëñ Abdou Lahad Jaxate mi ngeen jàkkaarlool moo jiite kuréel bi di Xidma, moom sëñ Mouhamadou Mbaye mi di jàngalekat la,
Loolu it bokk na ci liggéeyu Ahlul Xidma. Seen liggéey ba tey bokk na ci wàllu wér-gi-yaram, ndax ku wérul doo man dara.
macha Allah.
Kon wér-gi-yaram googu itam ñu ci def ay liggéey, di jéem seen kem kàttan, te mooy bu ñu yégee ne am dong bu tawat ñu def seen kem kàttan ba mën koo yóbbu l'hôpital ngir mu faju.
Sëñ Mbacke Abdourahmane moom ngeen jàkkaarlool noonu.
Bu fekkente ne tam garab ya mën nañ ca dara, ñu jéem te luñ man ba wutal ko garab ya ngir mu mën a wér. Kon yooyu ak ñeneen liggéey la yoo xam ne mi ngi seen kanam, moom mooy jubluwaayu Ahlul Xidma.
Mbokk yi, kon Bayti TV man ngeen koo abonné wu ngir ànd ak yéen ci lépp loo xam ne jëm na ci njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Man ngeen a contacté it seen mbokk Modou Makhtar Diop ci 77 161 22 05.
Am nañu yéene ci wàllum dundal gi.